Ko man bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man. Tey noonu ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko maa du la tuur. Elton kal bi daa sori da loolu tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di sant fu ñu bàyyeekoo muy diggante Jaxaaw Caali. Waaw, maa ngi sant sam papa bu baax. Waaw, di ko wax ni na gën a yokk ñaan yi parce que ñoo ngi si yoon te dañuy soxla ñaanam bu baax a baax. Di sant tamit sama waajur bu jigéen bu baax a baax a baax ak sama tante ba nekk sa kër ga. Waaw, di sant suñu waa kër, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di sant tamit képp ki nga xam ne rek bu Boy Jaxaaw jógee da ngay jóg, waratina waa école de lutte Samba Diaw, parce que tey fii képp ku fi jóg rek école de lutte bi day jóg. Ku si mel ni suñu président écurie Ibou Thiam, Babacar Diallo, Wëcc, Père Babacar champion, Mama du set, ñoom ñëpp dañuy sonn si ku si am combat da nga siy sonn. Kon donc ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, balaa maa jëm si sama combat le 11 bi, damay ñaan Yàlla rek moom mu dara tëwul, incha Allah le 10, muy ñaari combat yu ñu am si le 10 bi, muy diggante 500 Fondé ak Zarko. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu may leen ndam bu rëy. Waaw, ñoo ngi leen ñaan Yàlla même bu fekkee benn ndam la sax wala ñaari ndam la, benn defet, man Yàlla naa jël defet bi, ñoom ñu jël ndam li, barki Serigne Touba. Waaw, kon donc ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, combat bi moom ñoo ngi war a bëre Dakar le 11 incha Allah, le 11 avril, arène nationale, grand combat. Te képp xam na ni tey combat Dakar dafa metti si mbëru région yi. Waaw, parce que tey jii bu ñu fi naree jógee di dem fii ba Dakar day metti. Kon donc bëgg nañu tey ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, muy autorité yi nekk fii Thiès fii nii, bëgg nañ tey ñu taxawuñu bu baax a baax a baax, parce que suñu première sortie la. Kon donc war nañ ñoo jàppale bu baax si kaar yeeg tiset yeeg bee yi. Loolu dong moo am solo pour rien que Thiès gi yëpp dem, parce que bëriwuñu ak waa Thiès, waa Dakar la ñuy bëreel, dañuy dem fekkanteeg si naataango fële sa Ndakaaru. Kon donc yoon la tey autorité Thiès yi ñëw gestuñu, jàppale ñu, parce que couleur Thiès la ñuy défendre. Waaw, di tàmbali rek ku si mel ni Habib Niang mi nga xam ne tey moom mooy président mouvement And Suxali Sénégal, ñoo ngi koy ñaan mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax, taxawuñu si bépp côté si wàllum tiset, car ak bee. Waaw, bëgg nañ nga jàpp si bu baax. Ku si mel ni Laysen, bëgg nañ tamit nga jàpp si bu baax a baax a baax, lu si mel ni car, tiset ak bee. Waaw, ku si mel ni Dumbuya, bëgg nañ tamit nga jàpp si borom kees sa kanam, bëgg nañ nga jàpp si bu baax a baax a baax wàllum car, tiset ak bee. Waaw, ku si mel ni Ousmane Sarr, maire Serif Lo, ñoo ngi koy woo si combat bi mu jàpp si, mu jàpp si bu baax, taxawuñu bu baax a baax si wàllum car, tiset ak bee. Waaw, ku si mel ni Modou Khoule, moom tamit ñoo ngi koy woo si combat bi. Waaw, ñoo ngi koy woo si combat bi. Am na lu ñu waxante woon nag, maa ngi toog di xaar ba léegi gisaguma ko nag, mais ñoo ngi lay woo si combat bi nga jàpp si wàllum car, tiset ak bee, parce que Ndakaaru daa metti te fii nii mooy loolu, dëkk bi daa xaw a metti. Waaw, ku si mel ni Aline Sow, ñoo ngi lay woo si combat bi. Ku si mel ni maître Diatara, monsieur le maire Lamine Diallo, ñoo ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Monsieur le maire Talla Sylla, ñoo ngi koy woo si combat bi, moom tamit mu jàpp si. El Malick, ñoo ngi koy woo moom tamit. Waaw, ak Babacar Pascal Dione, ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo si combat bi, surtout waa Soleil Levant ñi nga xam ne tey jii ñun ñoo dëkk, ñooy yeewandoo, ñun ñëpp benn lañu. Ñoom tamit ñoo ngi leen di woo ñu taxawuñu bu baax a baax. Bëgg nañ tamit ñu jàppale ñu si wàllum car, tiset ak bee. Ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp. Waaw, bëgg nañ nag gars yi jàpp si bu baax le 11 incha Allah ñu dem Ndakaaru, Yàlla may ñu ndam lu rëy, ñu indiwaat ko fii Thiès. Di sant tamit Hamza, moom day sonn si combat bi, moom mooy sama coach box, ak waa Salba ku si mel ni Mamour, Elage, Petit ak Ëm. Waaw, ak sama gars yi toog fii sa Samba Diaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam, combat bi amagul date, ak Hong Kong ak Bébé Lourou, Caatu Boy Jaxaw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di bëggee. Waaw, di leen ziar ñoom ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla daal Yàlla na fi jàmm yàgg te Yàlla nañ Yàlla may ndam incha Allah le 11 ak le 10 bu neexee Yàlla ak Yonent bi. Waaw, le 11 incha Allah bu Yàlla defee jàmm ñu am ndam ak jàmm ak salaam, Dinañ ñëw sa mbapat bi incha Allah le 11, muy mbapatu Seck Ndaanaan ak Alaaji Moustapha. Te bu neexee Yàlla ak yonent bi sax dañuy bëri incha Allahu rabi, waaw.
Seetu Armand Diouf bi du nit. Ma koy rokos jaasi ba rokos ba man bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man dee noonu ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko maa du la tuur Elton kal bi daa sori da la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba.